Nekkoon mu ne ko kaana fi ama in suñ borom boobu mi ngi nekkoon ci ama. Al ama mooy lan? Mooy lu kenn xamul, kenn gisu ko, kenn yëgu ko, dara yëgu ko, dara xamu ko, dara gisu ko. Mooy ba mu bindagul dara. Moo tax mu ne kuntu kanzan fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifuni. Suñu borom nekkoon na bindagul dara, dara amul, jamono amul, luy xew ci jamono amul, béréb amul, luy xew ci béréb amul. Mu ni mu sopp nag.
An ma teye, an ma teye, baal ma, baal ma teye, baal ma. Baal ma teye la bi.
Waaw, fii na muy xamale xalel, maanaam fa muy jaarale xalel, fa muy jaarale mag, fa muy jaarale ndey, fa muy jaarale doom, fa muy jaarale aji xam, fa muy jaarale aji réer, nga xam ne moom yorul benn pikiir rek boo xam ne aji ràgg ju ñëw ak luy sa feebar pikiir bi rek la am, bu pikiir bi fajul sa tawat doo fa fajoo. Xam ne da ngay ñëw mu xool la, xam lii sa tawat, mu seet pikiir ba lay faj, mu pikiir la ko. Noonu la ko doon doxale. Tarbiya tatbiqee nag xeetu dundin la boo xam ne dafa niroo ci wet dundinu saxaaba yi. Boo xamee dundinu saxaaba yi, jàng seen taarix, jàng siira, da nga gis fi Sëñ Tuubaa soqee yoonam mi ni mu ko defee. Bi mu xamee ne nag leer na ko ne dana fi jóge tukki te dana fi bàyyi yi, mu xalaat ne war na am lu mu def loo xam ne bu fi jógee ba gisatuñ ko it duñu réer. Mu tërbiya ay tànneef ba ñu mat, mu samp leen, séddale leen nit ñi. Mu di nit ñoo xam ne dañuy matal, dañoo mat di matle ci xam-xam, ci teggin, xam ne dañuy dox diggante murid bi ñuy tërbiya, diggante mag diggante adduna yi, ñi nga xam ne dañoo noor ci adduna, adduna rek di seen xalaat, di seen bëgg-bëgg. Mocc leen fi nag dem ci géej gi. Mu demee ci géej gi wut nag foofa loo xam ne li muy am li muy bari lépp amagu ko woon. Moo di nit ki mën naa àgg ci Yàlla te du am ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla moo tax bu adduna bépp toppoon ci sa gannaaw it, bu yemal xiyaamee nga añal leen ñëpp. Loolu moo taxoon mu ne waalaani labraaru fi uxraaya man qaada li bil intihaa qiraaya. Gaa ñu baax ñëpp man lañu méngool yowmal xiyaam. Bu beroogee suñu boroom dana ma wommatal beer ne goo xam ne du jeex mukk, yemul fenn. Nga xam ne kon adduna bépp buñ ñëwoon it, kenn ku ci nekk danga am lu la doy te doo tumuranke, doo xiif, doo mar, doo jaaxle. Booba nag bu mu bàyyee ñu foofu nag di wuti loolu, ci la tumuranke tumuranke bu metti gi ñuy wax tukki bi, nga xam ne ci la ñaari guddi ñi jëm. Mu daldi waajal nag boppam ngir bëgg a sóobu ci mbir moo xam ne ay metit rek la, ay tartar rek la, ay musiba ak i balaa yoo xam ne du jeex, yoo xam ne benn bu ci gën a tar rek nga ne bilee. Da ngeen ni Sëñ Musaa Ka wax, ka gën a xejjey gën a gis nattoom ya, ka jóge péey bàyyi gën a gis tiisam ya. Ka gën a xejj ci jaami Yàlla yi moom la suñu borom di teg nattu ya gën a diis. Ka jege péey ba, ka jege péey suñu borom ba mooy gën a gis tiis yi. Mu ne te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Loolu moo tax mu waajoon moom ci boppam waaj gu mat ngir dajeeg lépp luy xeeti xiif bu metti, bañ a lekk diir bu yàgg ba fàtte kañ nga gëj a lekk.
Gëj a naan mar ba fàtte kañ nga gëj a naan. Beddi ko bindee fi nekk yow rek, doo wéttali ko dara lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Dem ba Yàlla wéttali la ci sa xol, wéttali goo xam ne bu àdduna bépp daje woon di yuuxu, di tëgg, di coow, mook nga nekk ci digg manding moo xam ne gisuloo kenn, doo leen xàmmee. Bàyyi njariñ yépp lu dul lu mun la ñàkk. Mooy toog ba mu yàgg lool, ama toog sa kàttan gi nga daan jaamoo Yàlla wàññiku, nga tibb benn tibb wala ñaar def ci sa biir taqawiyan li kay tutee rabba. Suñu borom daal di koy jël nag nuural ko ci géejug naqar, géejug metit ak géejug tiis, géeju njàqare ak géejug tawat. Waaye ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek, du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am, te du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Dafa am benn waay bu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man de dama la bëgg lool. Mu ne ko séenul ñàkk. Keneen ne ko man dama bëgg Yàlla lool. Mu ne ko séenul musiba, séenul balaa. Ndax ki nga xam ne dafa jege Yàlla ba Yàlla bëgg koo cëral ëllëg, bëgg koo darajaal, bëgg koo wormaal, bëgg koo teral, tax mu sédd ko cër, boo ko soppee rek am ca sa wàll. Ndax dañ ko wax ay yoon, ruux yi dafa am ruux yu xeetoo, lu ñu tuddee al munasaba, xam-xamu boppam la bu ñuy jàng, ilmul munasabati. Lépp lu xeetoo day xëccante, te sopp gi nga sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam day xëcc lenn ci melo yi melowoon moom. Bañ ko ne dañ la bëgg a def nga nekk yonent, nekk buur, mu ne déedéet, dama bëgg nekk aji ñàkk joo xam ne damay reer tey fande ëllëg, añ tey diñe ëllëg. Ñu ne ko ñu soppil la ñax mi ak garab yi ak montagne yi wurus ak xaalis ak jur. Mu ne lu ma koy doyee, man maa ngi mel ci àdduna ne aji tukki joo xam dafa dox ba sonn, ñaq tàng, mu taxaw ci keru garab di noppalu ba ñaqam feri, mu jaaraat ci yoon wi fabaat yetam di dem. Noonu laa demee ci àdduna. Sëñ Tuubaa nag sopp gi mu ko sopp ak bëgg gi mu ko bëgg ak roy gi mu koy roy, gi mu ko niru, mu wàll ko ci yu bare. Ndax daf ko bëggoon ba dara safatul ci moom, ba bu mosee suukar du saf, bu mosee kaani du saf, xàmmeetu leen ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaj boobu mu waaj nag ngir sóobu ci balaa yi gën a metti ak musiba yi gën a metti, la mu njëkk a dajeel bi mu jógee Ndar, xam nga conseil privé bi ñu demee ba saxal arrêté ne dañ koy dàq, maanaam dañ koy génne réew mi, di ñu asil. Mu dal di way xasida asiiru, fekk na xam na loolu lépp bu yàgg, xamoon na ko te mooy li mu mébétoon, ndax ni mu daan def di rëcc di dugg ci àll bi, ndax nit ñi ko daan wër di dox digganteem ak li mu bëgg a def, mu daan nekk ci àll bi lool ngir bëgg loolu lépp, ngir bëgg a wéet ak boromam, mënu ko woon. Tukki bii moo koy may loolu. Tukki bii itam ci lay daje ay métit ak tiis yu tax mu gën a gaaw a am la mu bëgg ba am lu weesu la mu bëgg. Jóge na Ndar, bi mu agsee Ndakaaru fekk na mu ngi woor. Bi mu demee ba toog bëgg a dog, jant bi so, la borom Ndar yónni ndaw di ko woo. Ba mu àggee ñu dugal ko ci néeg bu bon, néeg bu lëndëm, néeg bu xeeñ te tàng, néeg bu xat boo xam ne ay rab rek ak ay pont, foo yëngu mu jam la. Nettali woon nanu li nga xam ne kenn ku bokkoon ci waa këram moom ko nettali woon, koo xam ne moom ko nettali. Ba mu xamee ne mu ngi bëgg a dugg ci béréb boobu, dañoo nangu kaamilu alxuraan bi mu amee woon, nangu kaala gi, nangu dàll yi, ba max ko ci biir. Tànk bi mu njëkk a teg ak doole, pont bi bëtt tànk bi. Nee na moo leen ko doon nettali, mu ne waaye nag saalituma fa de. Ne xam naa loolu. Mënula sujjóot, mënul sëgg, ndax xataay bi ak jamekaay yi jam. Ngeen wax nañu ne foofa sallallahu taala wa sallam feeñu na ko fa, ñaari mbir ak fa feeñu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Sayyidatuna Maam Jaara Buso. Yépp lu ci nekk di ay secret yu xóot. Lan la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbég la, mbég la taxawe, ndax nee na innama ana rahmatun muhdatun. Mu xamal sëñ bi ne ko da nga am mbég, kon li ngay wuti da nga ko am, te da nga am loo xam dana tax boo ko amee da nga fàtte li nga dajoon lépp. Xamal ko ne itam nag man mi ngay wut si maa ngi lay gàttandu. Loolu kon di ak mbégal gu ama am solo. Ñaareel bi, Maam Jaara ci secret boo seetee ci zahir rek la ci yee ndey ak doom, ci la yërmande gën a bare ci àdduna. Ni yaay di yërëme doomam, dara yërëme gannaaw Yàlla, dara yërëmewu ko dara gannaaw Yàlla akub yonentam, dara yërëmewu ko dara. Am na ay misaal yu bari ci loolu. Am na xare boo xam ne dañ ci jóge fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem, saxaaba yi ànd ak moom, mu fekk dem ba fekk jigéen joo xam ne ak li ko dal lépp dafa këpp ci doom ji rek di ko fóon. Mu ne ah, kii de xam naa yërëm na doomam ji. Ñu ne ko waaw. Mu ne day, mu ne suñu borom day ni mu yërëme jaamam moo ëpp ni jigéen ji yërëme doomam. Ñu gis ne kon Sëñ Tuubaa bu fekkee ne gis na foofu Maam Jaara, yërmande suñu borom la jëmmal, di ko misaale yërmande doo yaay ci doom, taxaw wax ak moom, wax ko loo xam ne lii mooy gën a feddali yaakaaram ak pas-pasam. Xëy na pas-pasam sax àgg na foo xam ne mënu la weesu, waaye beesal day am waxtu wu nekk. Néeg boobale nee ñu ñaari saar yi la fa jàng, Suuratul Baqarati, alif laam miim zaalikal kitaab ba mu jeex, ak suuratu Ali Imrana. Ñetteelu yërmande fekk seeti ko fa, muy Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Seydina Jibril mooy ñëw ngir mbugal, di ñëw ngir yërmande, di ñëw ngir nattu, di ñëw ngir xéewal. Waaye nag moo secret yi nga xam ne moom moo dox diggante ci sharia ak diggante suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril rek la ci suñu borom wóolu, moom la koy yónni. Kon Sëñ Tuubaa ba tey digg nañ ko foofu secret boo xam ne bu xóote xóot, bu am maanaa, bu rëy lool la ci gis gi mu gis Jibril alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi su fekkoon ne dafa doon nit koo xam ne dafa miin dundin wii nit ñu ordinaire ñi di dundee ci àdduna, mbir ma dana fa gën a tiis. Waaye fekk na tàmm na dundu ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a noppalu, tawat te doo faju, tawat te doo tëdd. La nga daan def lépp lu tawat ji metti metti nga di ko def te doo ca wàññi dara. Ndax jàpp fas gi mu fas ne dafa wëlëranteeg suñu borom ne lii muy def dafay koy yokk waaye du ko wàññi mukk. Ndax suñu borom bëgg na kuy yokk wala nga yem ci li ngay def, waaye wàññi gënalu ko, day wàññi nit ki. Ni ñu waxee ne nit bu amoon 40 at jublu ko ci Yàlla, amul benn xefiinu bët boo xam ne wëlbatiku na jublu leneen. Waxtu woo xamee ne wëlbatiku na lu tolloo benn xefiinu bët rek wan gannaaw Yàlla, li mu am ci 40 at yooyu yëpp, li ko raw ci gendiku boobu mu wan gannaaw Yàlla moo gën a bari. Ndax na nga gën a jege Yàlla rek say mbir gën a rëy. Loolu nag kon dund gi nga xam ne façon dund yu mu doon dund bi mu demagul ci géej gi, bi mu demee daanaka am na ci saahir rek yeneen i metit yu romb loola, waaye fekk na mu tàmm metit ba dara dootu ko metti, ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla ak xam gi mu xam ne lii daf koy jox Yàlla, lii daf koy jegeel boroomam, lii daf koy jox ngërëmam. Loolu moo tax. Kon loolu ma limoon mu di ay naqar ak i tiis, boole ci di ko won lu mu sib rek, lu mu sib ci wàllu diine ak lu mu sib ci wàllu tabia. Am na ci yoo xam ne sax du lu ñuy mën a nettali ci mbooloo, ci caay caay goo xam ne ñi ko yóbbu foofu moom lañ doon def, maanaam rek ci di ko won lu mu bëggul a gis, di ko won lu mu bëggul a gis ba mu naqari ko naqari gopp, mu dellu xalaat nag ne ah, ñii kat li ñuy def lépp kat li muy bon bon ay malaayika ñoo leen dooleel te ñooy yëkkati seen cër yi, te malaayika yooyu dara laalu leen ci li ñuy def, mu dalal xolam. Xam ne xeetu tox-toxal bu nekk, xeetu metital bu nekk def nañ ko ko. Am na ci biir tukki boobu benn magasin bu yaatu boo xam ne ay soldaar rek lañ ca def, ñu boole ko teg ko ci seen biir, Seen sàngara si ñu di ko burusu, mu di ko dal, di ko tuur, di wax seeni caay-caay, di coow. Ngeen ne koo xam ne kii day jàng Alxuraan, di sikkar tur Yàlla, di julli ci yonent, ngay coow coow lu bari, coow lu bari, ba nga xam ne da ngay war ne lii lu ko waral. Waaye nag li ma waxoon sànq, nit ki day toll foo xam ne dara dootu ko tànqal, mel na ndax dootu ko dégg, dootu dégg dara lu dul lu jëm ci Yàlla. Leneen lu mu mën a doon du ko dégg. Noonu nga xam ne noonu lañ ko daan wutal lu ko naqari, seet lu mu bëgg itam ñu di ko ko xañ wala jafeelal ko ko lool. Waaye du tawat mukk, du tawat ci lamiñam, du tawat ci xelam, du tawat ci xolam, du ci baatin, du ci zahir. Suñu borom bëggul xaritam di tawat. Yonent Yàlla Zakariya alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne yahud yi ñu ngi koy dàq bëgg koo rey, mu dem di daw ba sori, Iblis soppi ku jëmm, dogale ko ne ko: yow looy daw di sonal sa bopp, yonent nga, xalifa nga, waxal garab gi xaral mu xar, nga dugg ci, ne ko tëjul mu tëju, bu ko defee duñ la gis. Mu ne ah, wax nga dëgg de, garab gi xaral, garab gi xar, mu dugg ci biir ne garab gi tëjul. Fekk bi mu naan garab gi tëjul, Iblis jàpp na ci lafu mbub mi, lu mu ne garab gi neel kepp, garab gi ne kepp, moo ci laf mbub mi ne làcc ci bitti. Dañ ko faral daan waxee rek, gaañ yi bi ñu ko jubee mu ne leen kaay leen, mu ngi fii, gis ngeen mbub maa ngi nii, mu ngi ci garab gi. Ñu dem fa bi si tàmbalee ca bopp garab ga di ko siyee. Bi ñu agsee ci xol bi, am na doon bëgg a wax, ñenn ñi ne daf doon bëgg a wonk, waaye déedéet, dafa am lu mu doon bëgg a wax. Suñu borom yebal Jibril mu dikk ne ko soo wonkee wala nga wax benn baat, wonk bi ñu ngi ci jublu benn baat lu mu néew néew, boo ko waxee rek ñu far sa tur ci diiwaani ñi suñu borom gën a sopp. Jóge na ca loolu bi nga xamee ne junj rek la daan waxe lu jiitu loolu. Moo tax ñu boole ci ponki tasawuf isharatun li Zakariya, ni ko sëñ bi waxe. Ñu ngi ci jublu kon sumtu. Waaw, jàmbat suñu boroom dafa xaraam, te ki nga xam ne dafa nekk daa iman fa suñu boroom, nekk ci xadra ba, su tawat su jàmbatee dara rek xam na ne ak teew gi mu teew fi xelam ne lépp lu am suñu borooma, bu jàmbatee day mel ne suñu boroom lay jàmbat, te jàmbat suñu boroom lu araam la. Ndax ñoom aka neexoon sax araam na, ay suma amoon nangam araam na, ay budul woon ak nangam, yooyu ñoom li Yàlla def rek lu mu mën a doon rek loolaa leen neex, duñ xalaat leneen. Tawxiid ju sore ngoog, muy tawxiid biir, ki joxe boppam ba mu jeex ba dara desul mooy kooku. Dañu wax ne wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil joodi, tabe ba joxe sa, di joxe lépp ba joxe sa bopp mooy gën jaa sori ci dayoy tabe, dara mënu koo weesu. Ndax jëmm ji day dem ba nekk yàllay kese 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 kese, ci baatin ak ci zahir, ba ci karaw yaramam yépp, ba ci pepp yaramam yépp, xolam, xelam, loxoom, tànkam, noppam, mboolem cëram yépp, xam ne Yàlla dong nga koy fees. Ndax xadis qudsi boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne suñu borom mënula jëf lenn ngir di ma gën a di ma jéem a jege lu gën li ma ko sant mu def ko ba noppi, waaye du dañ gannaaw ba mu defee li ma ko sant di jëf jëf yu baax yoo xam ne du farata, maanaam ay ndollanti yiw la, maanaam lu mel ne naafila la, ndax gépp jaamu Yàlla bu dul farata naafila la, di ko def ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee damay nekk bëtam ya muy xoole, di loxoom ya muy jëfe, di noppam ya muy dégge. Yàlla bu dee sa nopp yi ngay dégge amul loo mënul a dégg, bu dee sa bët yi ngay xoole du am loo mënul a gis, bu dee sa loxo yi ngay jëfe dara du la të, amul loo àttanul, lu nekk mën nga koo yëkkati, lu ne mën nga koo def. Waaye jëmm jooju nga xam ne du jóg fa suñu borom, te suñu borom day xol boo xam ne lu toll ne pepp zarra mu ngi ci lu dul Yàlla doo ko jege. Selliti sellit rek lay nangu. Bala ngay dugg ci péyam bi da ngay sell sell goo xam ne day sax ba faw, te dara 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 du rax Yàlla, benn tomb bi gën a tuuti du nekk ci sa xol ci lu dul Yàlla. Bu la nit tooñoon sax wala mu def la li la gën a naqari doo ko yëkk, du tax mu jeexital sax ci sa xol. Boo feek àgguloo foofu doo àgg suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon da ngay àgg ci dayob sell, àgg sa xol bi àgg ci dayob rafet, ne àgg ci dayob dund. Sa xol dana dund ci Yàlla dund goo xam ne dayob dund lay doon.
Nga bëgg Yàlla bëgg goo xam ne dayo la ci bëgg, doo fàtte dara mukk ci lu jëm suñu borom, dara du la fàbbi itam, donte li gën a néew la itam. Ko defee nga bokk ci safwatul asfiya yi. Lii nag mooy yoon wi nga xam ne moom la xottil boppam, jaar ci ba àgg ci boromam, wala lenn la ci yoon wi, yeneen a ngi ci yu nëbbu yuñ dul wax ak yu ñu xamul. Ndax moom bokkoon na ci ñi nga xam ne naqar la ñuy àgg ci seen boroom ak tiis ak metit. Bu ñu jaaree ci yoon woowu nag ba jeexal ko, jaar fa luy xeetu mbugal, luy xeetu musiba, luy xeetu metit, luy xeetu naqar, luy xeetu tiis, ba mu àgg nag bind jaawartu, muy li ñuy wax xaatimatul mataafi, wane nag ne liggéeyam jeex na, wàcc na, lu mu fi waroon a def def na ko fi. Li mu jaayante woon ak boroomam yépp matal na ko ba wes yeneen yoo xam ne jaayante wu ko woon, ak loo xam ne moom moo ko tànnal boppam ba tey jaayante ko. Nga xam ne kon boobu jaawartu lu ci dul benn bayit woowu rek ci jamono boobu la ko way. Mu nekk nag ku wuuteeg li ñu xame woon ci nit, li ñu xamoon ci waaye Yàlla, mu am yu mu wuuteeg ñoom ngir tedd gi mu tedd fa suñu boroom. Daal ni mel ni nga xam ne rek daan ko léeg-léeg nu di ko wax, ndax muy baat bu nu yéem, ne limaamu Shafii ni ko imaam Ahmad Ibnu Hanbal mi nga xam ne taalibeem la woon te naw ko lool, nga xam ne bokk na ci juróom ñi nga xam ne fu mu jullee ñaanal leen. Moom imaamu Ahmad mu fàttaliku imaamu Shafii daal ne rahimallahu Shafii kaana kashamsi lid dunya wa kal aafiyati linnaasi. Mu ngi meloon ci àdduna bi ne jant bi, ni ci jant bi mel, mu ngi ne jant bi dara mënu koo wuutu ci àdduna. Wa kal aafiyati linnaasi, xam ngeen nit ñi dara mënu leen a gënal aafiya, jàmm gën ci ñoom lépp. Suñu borom day sàkk jëmm yu demee noonu ni sëñ Tuuba radiallahu taala anhu. Waaye nag métit ak musiba mënu la am ci moom dara, mën ko wàññi dara. Mu ngi demee ni shaa'ir bi waxe: tanakkara li dahri wa lam yadri annani a'izzu wa ahdaasu zamani tahunu, fa baata yurini alxatba kayfa i'tidaa'uhu wa bittu urihi sabra kayfa yakunu. Tanakkara li dahri, sama jamono dafa walbatiku sol deru segg, amee bañu ñàngoor di ma mettital. Waaye walam yadri annani a'izzu wa ahdaasu zamani tahunu, waaye dafa xamul ne metti metti jamono ak naqar naqari jamono lu yàgg-yàgg day jeex rek. Man nag sama muñ dara mënu koo jot, dara mënu faa àgg. Fa baata yurini alxatba kayfa i'tidaa'uhu wa bittu urihi sabra kayfa yakunu. Mu dëkke rek di ma wan musiba na muy mettee ak na muy tiise, may itam ma continuer rek dëkke rek di ko wan muñ na muy rafete rek. Colonisateurs yi am seen naqar, am seen njort yu ñaaw, wóoloo diku séenee ko neneen ngir seen njort lu ñaaw. Misaalam ak ñoom ba tey demee ni beneen shaa'ir bi waxe: law lam takun lii fi lqulubi mahabatun lam yata'ani al a'daaw fiya wa yaqdaxu kallaysi lamma hiiba xutta lahu zuba wa awat li haybatihi lkilaabu nubaxu. Mu ne bu fekkonte ne xol yi sama noon yi suñu borom defu ci ak ragal ma ba di ma wattandiku, kon duñu ma ŋàññ, kon duñu ma fexeel, kon duñu wut lu ma naqari. Waaye maa ngi mel ne gaynde rek, biñ ko ragalee lañu gas ay geejo, maanaam ay pax di ko ci fiir, xaj yi di ko mbow, waaye fu mu jaar rek ñëpp xam ne mooma. Yarmunani shudura al uyuni li annani ghallastu fi talabi al alaa'i wa sabbaxu. Ñu ngi may xool di ma ronni ndax dañoo xëy wuti lu baax, man nag damaa njëlu ci njël laa jógoon, am ko ba wàññi ko dajeeg ñoom ñuy dem di wuti. Ñu jëfandikoo xol bu wow ak moom ak metit ci jëf, ci jëflenteeg moom. Ñu dem ba mu wóor leen ne Kii kenn mënu koo jot ci metital wala naqaral. Mu ngi mel ne montagne bi, mu ngi mel ne biddiw bi, ko yebu bàyyi ko rek. Ñu tekki seen ngemb bàyyi ko. Fekk na gannaaw loolu li ko jiitu biñ daataan tekki seen ngemb, kawteef yu nekk ak kéemaan yu nekk ci lu soxar ak lu metti jëfandikoo nañ ko.